Hello Facebook. Hello Facebook. Hello YouTube. So dama ñëw tey pour ñu waxtaan si Wolof. Hopefully duma jump si English again as usual. Na ngeen def nag si lu ngeen ne? Dama bëgg a play music, waaye music soo ko play dañ la dee copyright, so it's sad for the musicians. People cannot play their songs. So dama am fi ñaari audio, du audio, ñaari vidéo yoo xam ne dinaa ko booleeg vidéo bi su ma koy post YouTube, waaye dinaa try ma won leen ko fii tam. So ñaari vidéo yi yëpp, kenn ki, benn bi xale bi dafa mel ni Ghanaian la, ak ki muy waxal si jigéen bi nga xam ne mooy tëdd ak baayam tam dafa mel ni Ghanaian la, waaye gars yi Angleterre fii lañ nekk. Ak beneen bi Nigeria la xewee, jigéen bi mu ngi Nigeria, jànq bi nga xam ne moo nekk ak jëkkëram tam mu ngi Nigeria. Waaye lii du Nigerian yi rek ñoo dee am problème bi de, ñun ñëpp a ko dee am. Hi Jangha, thank you. Me, I'm just trying to do some makeup, but I don't even know what's happening with this makeup. I think it's because of the live video. It's just giving me crazy color. So xaaral ma woon leen ñaari vidéo yi njëkk bala may commencé wax bi, and then later on dinaa leen ko wonaat. Koo xam ne danga bëgg a contribute, mun ngaa try nga call si Messenger bi, Facebook Messenger. Suma WhatsApp bi bugguma koo joxe because joxe woon naa ko before, moo tax ba ma change suma number bi sax. Góor yi àdduna bi yëpp di call, like, ah, I'm like, find a barrage man. But so benn si jigéen bi mu ngi nii, bii Nigeria la xewee, jigéen bi mu ngi nii di dem xàkki jànq bi si supermarket bi.
What do you think you are? Be going. Be going now. I said you should act. Please answer me. What do you think you are? Be going. What do you think you are? On Instagram. What do you think you are? Answer me. You have anal sex with my husband. A married woman like me. What do you think you are? Be going. Please answer me. What do you think you are? What do you think you are? What do you think you are?
Oh, jigéen ji ma ko yërëm bay bëgg a jooy, parce que lim nexee nii xam naa ko. Ñaari vidéo la. Ana beneen bi sax? Dama tiit, dama tiit te suma xol bi jeex ba ma teg lifin bi sax te wonuma leen beneen bi. Jigéen ji lim nexee nii xam naa ko, man lii dal na ma, lii dal na ma. Fekk jëkkët si néeg ak jigéen, live red handed. Kii jànqi baayam la fekk liggéey kaayam, kii tëdd ak baayam te xariti yaayam la.
What do you mean?
Did you have sex with my dad?
No.
Are you sure?
Yeah.
Don't lie to me, because why do I find this in his bag?
Why you try? You're the one come to my workplace.
I don't care.
To disturb me.
I don't care. You know what I'm talking about. This is
You saw it, Khady. It's crazy.
Isn't it? Is this your address? And it was in my dad's bag. And is this not your house? Where are you going? Is this not your house? Is this not your house? Is this not your house? I'm talking to you. Is this not your house? So you've been sleeping with other people's man. And you're trying to, oh, you want to call the feds now?
Yeah.
You want to call the feds now? You want to call the feds now? And you've been sleeping with my dad. And my mum fucking respected you, calling you auntie.
Yeah.
Yeah, you call the fucking police. I'm not scared of no police.
Boots, Bristol.
And you can't even close your fucking legs.
Yeah, you call the police because you know I'm telling the truth.
Here to abuse me.
Abuse you? I'm not here to attack you. I'm here to talk sense to you. I'm warning you now to stay away from my dad. Do you think my dad here will ever pick my mom over you?
Hello?
Over a skank like you? That can't even close her fucking legs.
You can hear.
Oh, I hate cheating men. I pray that all the cheating men should die and get to hell right now, today. I really mean this. Genuinely, I mean it from my heart. So lu may wax mooy góor gi nga xam ne moom mooy tëdd ak jigéen bi nga xam ne moom la jànq bi xàkki. Jànq bi jànqi baayam la xàkki si liggéeykaay bi. Mooy vidéo mu leen mujj a woon nii. Jànq bi mu ne jigéen bi dafa xamanteeg ñoom lu mat 20 at ba pare ndekete hoo mu ngi tëdd ak baayam, te xam na leen lu yàgg de, seen xarit la, xariti famille bi la. Léegi jànq bi dafa mer ba fekk jigéen bi liggéey kaayam, nekkoon ndekete yow yaay tëdd ak suma baay. Téléphone yi baayam bi moom la gis, xaw ma yaayam a ko woon, xaw ma, foog naa yaayam a ko woon. Xam naa yaayam mun naa dafa nekk di xam ak baayam problème si lii. Doom ji ne ko lu xew, mu waxal ko ko, ndax doom ji mag la, dana ko yëg. Su ma leen di wax ngeen ba seen cot cot mi, ngeen mel ni ay béy yu sibbutu, ku ngeen gis nukk, ngeen foog ne man maa fiir wala maa yabaate. Yéen lu leen dal kon? Yéen lu ngeen tudd gannaaw bu ngeen ma wooyee tudd yooyu? Yéen ku xam doom ba sa doom di xàkki sa jànq liggéey kaayam nii sa digg nit ñi, kooka di ko xool police, nit ñi ñëpp di seetaan. Ay góor, ay yéen góor ñu ñàkk jom ñi, lu leen jot? Yéen góor ñu caga ñi ta bon, lu leen jot? Yéen góor ñu bugg jigéen ñi ba raw béy, lu leen jot? Yéen lii lum doolu tax ngeen di takk nit ñi mënu leen a xamee jabar? Ngeen a caga ta toskare, mënu leen a xamee jabar. Ngir Yàlla, fase leen jigéen ñi ngeen xamee te continuer seen njaaloo miñ leen di robi xaale. Yéen lii lum do? Beneen jigéen bu xam yaram bi ma leen njëkk a woon vidéo boobu Nigeria, maa si Ami Jóob pompiteer jigéen. Xam nga ñun pompiteer jigéen ñi ñoo gën a sonn ñun ñu si bëri. May reewaay may jooy. Man lii daloon na ma, fekk góor ak néeg, fekk su jëkkër ak néeg ak jigéen si néeg life red handed comme film. Moo tax man yi ma xam métit bi, moo tax man jëkkëri jàmbur du ma nekk ak moom mukk. Kenn du wax ne Ami Jóob a nekk ak suma jëkkër bay robi la, parce que man maa xam métit bi ne si lii. Léegi ba mu ko defee, suma make-up bi sax fàtte naa mbiram ngir xol bu jeex, ngir vidéo yi le fañ ma fàttali everything. Ba mu ko defee, jigéen ji nga xamee ne mu ngi nekk ak ñoom, nekk ak ñoom wasikool, nekk ak ñoom famille lu yàgg, nekk ak famille bi xarit, nekk mu ngi tëdd ak baay ji, ba doom ji xàkki ko ca liggéeykaayam moom jigéen ji. Beneen jànq bi ne Nigeria noonu tamit, beneen case bi nga xam ne jànq baa ngi nekk Nigeria bi ma njëkk a wone noonu, danaa leen ko wonaat. Boobu noonu jëkkër ji, jànq bi, jabar ji ku xam jigéen ju xam yaram jooju mel ni Ami Jóob noonu ci vidéo bi, fa xàkk jànq bi ci ca supermarket bala taseeg jànq bi, xàkk ko, xàkk ko, daal di commencé di defanteeg moom, naan ndeysaan jigéen jaa ngi wax bay bugg a jooy, bay jooy sax boog, naan ko man miy sëy, man may jigéen juy sëy, ngay nekk ak suma jëkkër, looy def ak suma jëkkër, bàyyi suma jëkkër. Ndeysaan di jooy ci supermarket bi ni ko dof, di xàkk jànq bi. Léegi jigéen jooj nuroo na ma ko xam doom de, jigéen ju xam yaram jooj, ku dem xam na doom yi xam yaramam mi du ngelaw de. Léegi jigéen jooj su fekkee ne fa xam doom, di sëy ci sëy bi, sonn si, jëkkër ji dem topp jànq yu selem yu nice yi, leeral yi, def seen teg nii ba mu gudd, jànq baa ngi def teg bi ba mu gudd. Ah ko léegi hey, ñàkk ngor a bon. Su fekkee ne moom fa bëgg jigéen ju tuuti te xam teg bu gudd, xam yaram bu gudd, te jigéen ju doggu ne daal te rafet Beyoncé, du fase jigéen ju rëy jaam. Xoolal lii rek.
You not go, go. Go. Be going. Be going. Be going. Be going. Be running. Leave Valletta for sure. Forget.
Xool leen lii rek.
Ah, madam. And now set. Hey, hey. Set I want. Set I want gang, gang, gang. Come here, madam. Ah, wow, no shame.
Xoolal lii rek. Jigéen ji xam naa ne warut a def lii. Man lii duma ko def.
Man suma ex time boobu ba ma ko jàppee ak jigéen nit, xàkkuma jigéen ba, joteexuma ak jigéen ba dara. What am I talking about? Nangutoon a hubbi buntu ba sax, su ko hubbi woon mun naa xam danaa mbéj jigéen ja song ko. What am I talking about? Now I'm thinking, parce que time boobu xamaguma lu ma xam nii léegi. Loolu yàgg na, li may wax nii mat na ay 8 at, 9 at si gannaaw. Wuu, xëpp na 9 at, 11 at, xëpp na 11 at, 12. Time boobu suma doom ji jigéen ji mu ngi xamul sax 1 at. Time boobu la lii xew, waaye mu ngi jege 1 at, waaye xamagutoon 1 at. Te kooku léegi xam na 13 at. Ha, aka xat a gaaw, lii yàgg na. Waaye su hubbi woon bunt bi time boobu, mën naa xam danaa doon xeex ak moom, because time boobu maa ngi ñëw bitim réew, yàggaguma bitim réew, xam naa fi 2 at rek, xamaguma woon li ma xam nii. Maa ngi xamee African mentality bi ne jigéen ji moo xamee problème bi, moom muy tëdd ak suma jëkkër, jigéen ji moo xamee problème bi, moom muy nekk ak suma jëkkër. Léegi laa xam ne instead of di blame jigéen ñi nga xam ne seen yoon néew si, takkuñ la, seen yoon néew si, ki la takk te do xaj moom nga war a xamal affaire. Léegi laa soog a xam loolu. Gi nga loolu soo ko xamee rek noppaliku nga. Ñun jigéen ñi nag fekk xamuñ ne ñi ñuy takk te do xaj ñoo xam problème, ñun duñ mës a xam jàmm. Feek ñu ngi jël bileem bi di ko def jànq yi, danañ ñu jaale jànq yi seen yoon néew si. Sol sippa, sol jiin, sol këpp, loolu rek lañ bugg. Góor gu leen di jox xaalis ba pare di leen nangam taan boole si. Yàlla bu góor gu xam nangam taan bu neex sax, seen yoon fasi ne fañ la faale. Yow léegi looy dem di mere jànq yi di leen xas, xam naa ne jànq yi waruñ koo def, like I said, I know. Waaye doo mën a wax jànq yi ñu baax. Yow mi nga xam ne yow yaa war a baax, yow yaay baax, waaye doo mën a wax àddina si ñu baax, ñu baaxal la. Àddina si nañ la defal lu baax yow. Ku mas a gis lool? Hey, ñun suñ culture bi, ñun nit ku ñuul. Xam na góor yi, jigéen nit ku ñuul yi nga xam ne, jigéen tubaab yi nga xam ne seen góor yi fay topp jigéen, waaye bariwul de. Ñun suñ ji góor yi soo gisee ñu si topp jigéen ñi, ñu si bëri di ko def physically, duñ ñu koy nëbb, parce que ñun lañ jaale moo tax. Ñun fañ ñu suuli te ñuy dox, ñun ñu ci bëri. Góor fañ ko teg, teguñ fa Yàlla, teguñ fa suñ bopp. Man góor duma la teg fu ma tegul Yàlla ak suma bopp. Jokes aside. Su fekkee ne tey su ma xamee ne nangam bi su ma ko defee Yàlla dana ma rey, for example, wala nangam bi su ma ko defee danaa tàbbi safara, for example, nu ma koy ragal a defee, duma jël góor gi ragal ko lu raw loolu. Mbala man suma bopp, mbugeel bi ma xam ak suma bopp ak feeling yi naqar yi may teg suma bopp, bàyyi dund ak góor googu, duma ko jël teg ko suma bopp just pour dund ak góor googu. Te góor gi faalewut suma naqar yi, faalewut suma jooy, faalewut suma naqar. Ba pare man ma di ko faale, man topp ci dardari. Kon ñu robi góor googa. Te ñun fekk xamuñ lool, danañ ñu robi ak naqat. Sëriñ danañ ko wuti bañ suuli ñu. Xam ngeen ñun ñaata jigéeni Gambien ak Sénégal ñooy attaque ji jànq comme ni jigéen Nigérian bi def nii? Jigéeni africain yépp nag noonu la ñuy def, attaque jànq ba, duñ attaque góor gi de, jànq ba la ñuy attaque. Mbala ñenn ñi xam nga nu ñuy def, duñ ñemee attaque jànq ba sax boog, fa ñuy def jànq ba xarit, best friend. Nga dégg ne sa jëkkër xam na jànq, nga lijjanti jànq ba xam ko, def ko xarit. Mbala su fekkee ne sa jëkkër mu ngi nekk ak jànq boo xam ne yow jànq bi yaa ko xamoon sax balaa sa jëkkër di ko xam, wala daal seen xarit la, comme ça first vidéo bu ma leen woon noonu, nga xam ne jigéen ji xariti famille bi la, ba pare di tëdd ak jëkkër ji. Yow nga koy xam ba pare def jigéen ja xarit di mel ni sa yoon néew si, continuer xarit bi. Doo ñemee wax jëkkër ja dara. Gisoo jigéen jooj doomam bi ñëw ci ca supermarket bay xàkk si jigéen ji. Instead of ñu ñëw supermarket, xaw ma ca liggéeykaay bay xàkk si jigéen ji. Instead of ñu ñëw si sa liggéeykaay bay xàkk si jigéen ji liggéey ca pharmacie ba. Instead of nga koy fekk sa pharmacie ba digg Angleterre fii, tubaab bi yëpp di la seetaan naan xoolal nit ku ñuul ni ñuy def. Yow kay na sa yaay wax ak sa baay rek. Won ko ne ko sa jikkoy doomi xaj yi boo ko munta ba léegi am doon. Léegi loolu lu ci doom ji wuti bay fekk jigéen ji sa liggéeykaayam. Loolu fay tax baay ji ba jikko ju bon. Góor gu bon yow xàkki jànq mën naa tax mu ba ko. Est-ce que ñun jigéen ñi wét nañ?
Est-ce que ñun jigéen ñi danañ mës a fonk suñ bopp? Maa ngi wax li depuis ma ubbee suma Facebook bi di wax ba tey. Fekk fonkuñ suñ bopp, danañ ñu robi, danañ wuti sëriñ. Ku ci gëm sëriñ boog ne man moom am done with this sëriñ thing. I believe ne ñun ñoo war a nekk suñ own sëriñ, yeah, and just do the right thing. Fairness, simple. Kuy yaakaar sëriñ mu def sa jëkkër mu zip tubéyam ji, danañ la jaale. Sëriñ booba juddoogut. Góor goo gis mu toog xamee jabaram fa gore te baax, moo tax benn sëriñ tegu ko. Góor gu du toog xamee jabaram, jël nangam taanam wa fu ne mu làcc làccee ko dugal ko, sëriñ du ko ko tax a tëj tubéy ja toog. Lu ma doon wax mooy ñun ñi nga xam ne dañ dee am nit ko xam ne dafay dem di nekk ak beneen nit di tëdd ak moom, duhut ne ñun dañ ñaaw wala ñun suñu yaram bi rafetu wala ñun munuñ lal moo tax, déedéet. Nit ñoo ñoo gore xadi tey xaj, te nit ñoo ñoo xamul ngor si seen bopp, respectuñ seen bopp, te nit ñoo ñoo ñu nobut torop. Gi nga nit soo ko nobee torop, number one reason lu tax nit ñi dee topp beneen nekk ak nit da pare dem di tëdd ak ñeneen ñi mooy nobuñ ko nekkal 100%. Ni ku nga nekkal soo ko nobee 100%, doo bugg a jël nobel boobu yëpp nga sacrifice ko nga tëdd ak keneen, te xam nga ne loolu mun naa yàq nobel bi. Doo bugg a yàq nobel bi. Number one reason lu tax ngeen dee tëdd ak yeneen nit ñi te yéen a ngi nekk yeneen nit ñi mooy ne nobu leen nit ñi ngeen nekkal 100%. And number two mooy ne da ngeen weak ba pare. Number three mooy ne xamu leen love ak respect seen bopp. Soo xamee love ak respect sa bopp, doo bugg nit ki nga xam ne danga ko nopp genuinely, dëggantaan nopp, sakantuma ngeen xam ay doom, sakantuma ngeen sëy si sëy Yàlla, sëy dëggantaan, sëy bu serious. Doo bugg a rusloo sa bopp si kanamam di topp keneen ba mu yëg ko, parce que lu mu yàgg-yàgg dana ko yëg. Gàcce googu doo ko bugg a def sa bopp, waaye because fonkoo sa bopp, faalewoo sa bopp, moo tax nga bugg a risk it all for a biscuit. Ñun ñi nga xam ne nag ñu ngi xam nit ñoo xam ne fa ñuy dem di tëdd ak keneen di ñëwaat si ñun, dañ dee foog ne suñu yaram wee ñaaw wala ñun dañ mënul lal wala nangam nangam. Déedéet. Nit soo mënul lal sax te nit ki bugg na la, mun naa wax ak yow ngeen try different thing. Lal ku ne mun na ko. Ku nekk ak nit ku la nopp ku ne, te rusantewu leen, seen tëdd dana neex si lal. Fu mu jaar mu neex automatically. Lal xamut ma jig, jarul dem school di. Ngeen try lu nekk rek, you know, foo rek try lu nekk, su yàggee rek dina neex, whatever. Waaye looy daw ne sa excuse ne mooy ne kii mënut lal. Gis nga góor goo xam ne jigéen daf koy sàppi wala jigéen joo xam ne góor daf koy sàppi, mënoo koo mënee lal ba du la sàppi. Te ñun suñ góor ñi dañ xam habit. Habit mooy jikko. Jikko yu bon lañ xam yoo xam ne jigéen daf leen dee teel a sàppi. Loolu xam ne suñ jigéen ñi tam, waaye suñ góor yi la ëppee. Xaw ma ndax it's to do with this Muslim thing of child, xaw ma naka second wife or whatever, I don't know. Waaye jigéen daf leen dee sàppi. Soo léegi suñ la takkee ay xat si kanam rek ñu tëb, you know, bugg a takk keneen wala suñ mënta takk keneen ñu tëb di tërëri tëdd ak ñeneen ñi. Seen yoon newut ne mun ne see jëlee feebar. Seen yoon newut ne seen doom yeeg seen jabar danañ yëg seen jikko ju bon ji ba pare. Suñ magee nag ñu bugg jabar ji, doom yi mu xam ak jabar ji xam jëkkët. Doom yu jigéen yi ñu bugg ñooy sëy, doom yu góor yi ñu bugg ñooy sëy. Very good. Gisu leen suñ doom yi léegi ni ñuy bañee sëy, saka doom yi ne bitim réew fii ñu fi magee ñu bëri. Ñun ñaata la fi am doom yu jigéen yi wala doom yu góor yi ne bitim réew ñu nga xam ne xam 30 at xam nañ ko tey te nangu ñoo sëy. Su ko defee ngeen naan lu tax doo sëy, wala nga naan lu tax ngay naan sàngara, lu tax ngay def lii. Man suma doom yi dee rëcc naa lu ma taxoo bitim réew sax, ñoom bëgg ñoo def suñ bopp seen bopp jullit wala bëgg ñoo sëy. May reewaay may jooy. Léegi yow sa doom yi, est-ce que jox nga leen risin lu tax ñu war a nekk jullit bu baax ak sëy? Yow nga di leen won ne yow waroo ko sëy, parce que soo sëyee ngay mel ni man nga koy rëccu, ngay sëy ba pare koo gis tëddal, koo gis nukku, mel ni ku warut ku sëyu. Te soo gisee may def loolu, maa rëccu suma sëy bi, waruma woon a sëy parce que cagalaa, maa bëgg jigéen te bon wala maa bëgg góor te bon. Sëy duut pour ñëpp.
Man nag si ñi nga xam ne sëy duut pour ñooñ si laa bokk. Waruma woon a sëy parce que maa sëy ba pare nag caga ba raw ñu sëyut. Gore xadi tey xaj. Moo tax ma xamee sa yaay di ko naqaral xat yi yëpp, di topp jigéen mel ni xaj. Nga di ngay gis suma jikko ji, di gis sa yaay di jooy, di gis sa yaay si naqat, di xam suma jikko ji te duma wecceeku parce que waruma woon a sëy. Soo sëyee ngay taxoo kenn ki rek mu topp la sa gannaaw di dar dari, nga taxoog moom ba abada doo mën a nukk àddina si yëpp. Soo yow soo magee bul sëy de, toogal noonu ndax lu la neex def. Loolu ngeen di wax gune yéen wét ngeen. Loolu ngeen di wax gune yi, gune àddina si yëpp, yéen ñi dee topp jigéen te xam jëkkët, wala ngeen topp góor te xam jëkkët yëpp, loolu ngeen di wax seen doom yi. Léegi su doom ja magee nag bañ a sëy, nga ne lu tax mu bañ a sëy? Su doom ja magee sëy, góor ga commencé def lu bon, mu tas sëy ba, nga ne teel ngaa tas sa sëy bi, sëy muñ la, xanaa gisoo sa yaay. Léegi lu tax nga bëgg mu xool si yaayam? Ah, man de confuse na. Waaye yaayam a ngi muñ 100 at te yow doo wecceeku bañ robi la. Fekk la ma suñ la perkal ta fudd la tëddal la ci bàmmeel tàpp tàppal la rek, yow doo ma sa wecceeku. Léegi moom lu tax muy seet si yaayam? Xanaa moom dafa dof? Parce que moom sax mu ngi foog ne yaayam dafa dof right now, parce que yaayam a ngi muñ si yow 10 at, 20 at, 15 at, dara ceeñut. Saa yu ne jànq bu xees, saa yu ne jigéen ju xees, saa yu ne seet bu xees, golo goo gis rek koddal taxaw. Léegi doom ji nga ne na seet si yaayam, xanaa doom ji dof la? Yaayam lu muy def duhut muñ, yaayam lu muy def wédadi la at week. Ñun su yenn jikko yi duhut dañ mën a muñ de, dañ xamul self love ba pare dañ weak. Lii moo tax ñu mel nii. Du ne fañ mën a muñ fañ baax de. Xam na si jigéen yoo xam ne ñu ngi muñ seen sëy yi, waaye soo xamuñ ne li ñuy sëriñtu ak yëfi soxor yi ñuy defante each other ak di ko def yeneen nit ñi, da nga xam ne de far from baax. Baax ak ñàkk pexe dafa xuute, baax ak weak dafa xuute. Ñun nag lii lañ xamut, moo tax duñ mës a xam sëy bu neex. Ñun nit ku ñuul ñu ci bëri, bu dee 10 lañ, ñun juróom-ñetti yëpp sëy yuñ suuli lañ xamee. Wax naa ko ba sonn. Fa ñuy jaawale baax ak weak, baax ak wédadi, baax ak lack of self care, lack of sa bopp bi nga war a bugg, dimbale ko, protect ko, nga bàyyee ko nit ñi pour ñu bugg la, dimbale la, protect la. Nit ñi lu ci seen yoon? Soo xamee jëkkër ju bon, jëkkër ja di topp ay jigéen ni xaj buñ jaale, yow nga di jooy aka wur sëriñ aka dund ci naqar, di kool jigéen ñi ka xàkki jigéen ñi ka lu ne ngay def. Ah, ngay xaar jëkkër jot wecceeku bugg la, nekk ku baax, yow nga mën a kontaan. Wata baa yow nga bugg sa bopp, yow nga wecceeku, protect sa bopp, won góor gi ne ko soo mënta wecceeku may dem see boo xadina si wax suma yoon néew si. Gis nga góor goo xam ne dafay topp jigéen, trial nga xam ay evidence ne mu ngi topp jigéen. Soo xamee evidence yooyu noonu, soo jeexalee moom nga yóbbu evidence yooyu si court, doom ji su la neexut yow sax du gis doom ji, waxuma laa nangu ko. Even Gambie léegi xam nañ right pour jigéen. Àddina si yëpp léegi xam nañ ne jigéen ñi dañ sonn, pare nañ pour dimbale jigéen ñi. Ñun ñoo pare wut a dimbale suñ bopp. Gis nga sëy bu bon boo xam ne góor gi dafay topp jigéen, loolu mooy number one sëy bu bon si àdduna, mooy sëy bu góor gi topp jigéen. Very good. Du suma YouTube channel bi mu ne suma subscribers yi si bëri yëpp góor lañ. Tey rek lañ leen di robi. Kon tey rek fi mu ne bët bu set ma defal leen vidéo ngeen wecceeku mbala ñu robi leen. Guut ne yéen a may seetaan YouTube. Nit ñi fañ sonn. Lii lum do lii nukk rek jar na koom. Nukk mënoo koo jeexal moom ndoxaxem fi nga ko fekk fi nga koy ba fañ lay robi, nit ñi continuer nukk. Lim lay yàqal moo gën, moo ëpp bànneex bu ndaw bi mu lay jox. Xoola jigéen ji di jooy ci vidéo bi rek, topp jànq bi supermarket bi di jooy ndeysaan, te wóor na ma ne jigéen ji am na ak jëkkër ji ay doom. Lu jëkkër ji jàngal doomam yi? Bu leen sëy, bu ngeen sëyee ngeen koy réccu, ndax du ngeen mën a topp yeneen nit ñi di tëdd ak ñoom. Su ko defee ngeen di am problème. Balaa caa toog leen rek ku leen neex tëddët. Ba pare suñu waxee ngeen naan gune léegi bëggu ñoo sëy de, gune léegi. How the hell gune léegi ñuy sëy? Where's the sëy? Ana sëy bu gune war a coppi? Ana sëy bu baax ba war a tax gune sëy? Ngeen a fa ne sëy bu baax mooy jigéen jëna muñ rek ci jëkkër ji buñ ko robee it mu muñ. No, muñ kenn mënu koo def. Haa, dina bàjjo bi nu ñu Yàlla bindee.
Muñ kenn mënu ko def. Looy muñ leen nit ñi gis ko. Foo tollu mel ni Ami Jóob muy suuli rek di jëf-jëfi. Nit ñëpp dañuy xam ne kontaanoo. Gune yi boo leen di yar si naqar ak muñ, nga leen di dóor, di leen gëdd, di leen yuuxu. Gune yi xam ne suma yaa kontaanul, su ko defee dañuy xam ne suma baay jikkoom ji moo tax suma yaa kontaanul. Te gune yi xam baay ji gore xam na ko, soo ko waxee soo ko waxut xam nañ ko, gis nañ baay ji ni muy doxee. Suñu xamee baay ji bon xam nañ ko. Baay joo xam ne du lëng yaay ja fóon ko xam ak moom jàmm, du ko jëndal flower, du ko wax ne ko rafet nga, du toog ak moom wala du dox ak moom sax si mbedd ba ngëb loxoom. Saawum di wàccee from liggéey rek demaat na, mbala mu ne ci téléphone am bi, mbala seet bu dul bu jinne mu xam, jànq bu dul bu jinne mu xam, bu nga di ko dégg ci nit ñi, mbala sa yaay wax la ko, mbala nga di ko gis ci ni muy defee rek. Baay jooja moo lay mën a wax ne moom mooy tax yow nga sëy, yow ngay gëm ne góor gu baax xam na, xaaral ma dem xami jëkkër. Mbala soo duxee góor, yow ngay gëm ne xaaral ma sëy, su ko defee ma mun a nekk góor bu baax suma jabar. Xaaw ngay wax ne su ma sëyee man may bugg a dem tëdd ak ñeneen ñi, te loolu dafay indi problème. Jigéen dafay dund naqat mel ni suma yaa doon dundee naqat. Su balaa càkkay ma ñàkk sëy rek ku ma ne tëddat firi. Look, gune yi àddina si léegi ñoom ñëpp, gune yi bitim réew fii, ñoom ñëpp dañ dee wax ne suñ magee bëggu ñëw sëy. Parce que suñ sëyee commitment la. Commitment mooy, xamu nuñ koy waxee si anglais, comme nga joxe sa kàddu si dara, xamu nuñ koy waxee si wolof. Ñu ne joxe sa kàddu boobu ne nit ki moom nga war a nopp, moom nga war a nekkal forever. Ñoom loolu fañ koy bañ a def, ndax suñ tëddee keneen, nit ki fay xam naqat, fay sonn. Te loolu gune yi koy wax yëpp mooy ñi nga xam ne dañ jógee ci kër goo xam ne baay ja wala yaay ja kenn mu ngi ci doon def loolu. Ba tax sëy ba doxee si tas, mbala sëy ba ne fa di naqadi ay xat. Gune yi dund naqat woowu. Kër gu naqadi gune yi dinañ ko dund. Mënoo leen koo nëbb sa naqat yi, naqat kenn mënu ko nëbb. Ni ngay waxee nit ñi, ni ngay defee ak ñoom, fu mu jaar ñu xam ne ni woo di dund happiness. Mënoo koo nëbb. Te ngay gaaw a dee it. Fay joxe heart attack, fay joxe cancer, fay joxe high blood pressure. Te boo deexee sa doom yey sonn. Ku ci xam partner bu bon, won ko ne ko su fekkee ne borom du wecceeku yow ngay ba. Te yow na nga pare pour ba. Su xeboo nit ñi wax, nit ñi mënoo leen a teree wax, fa ñuy lekk di naan. Suñ waxee du yàgg ñu fàtte ko mu jeex. Nga toog dund. Yàlla dana la may keneen. Nit ñi si àdduna bi dañ bëri. Foo toll nit ñi bugg laa takk. Moo gën nga ne ci benn naqat ay junni xat, sëriñ bu ne nga wuti ko, bu ko sëriñ yi doon faj, faju na bu yàgg. Jarul ngay xàkki jànq ba comme ni jigéen bii def ci vidéo bi. Jarul sa doom yi nga di leen si boole di leen yónni ñuy xàkki jigéen. Ni nga koy fajee du loolu. Man xam na benn góori Gambien fii boo xam ne dafa nekkoon ak suma xarit. Jabaram kool suma xarit ba nambaam ba di ko kool rek. Xam na ne namba jigéen la. Yow la kan? Yow la kan? Man de diw laay laajte, yow la kan? Ba ma ne suma xarit bi jox ma téléphone bi, ma ne ko yow la kan? Mu ne ma man, ma ne ko man la diw sàngam. Yow la kan? Mu ne ma man la diw sàngam. Ma ne ko sa jëkkër de man maa ko jox namba suma xarit bi, man la laaj namba suma xarit bi. Daf ma wax ne jeexal naag yow bu yàgg te yaa nga Gambia. Te xam na jabar waaye tàggoo nañ 5 years ago, loolu la ma wax. Moo tax ma jox ko namba suma xarit bi de. Xoolal gàcce gi rek. Xoolal gàcce gi jigéen jooj ba tey su ma tasee ak moom si mbedd yi dama dee rus. Jos ni ma wax ak moom si téléphone bi rek woon ko ne man maa jox sa jigéen bi, sa jëkkër namba suma xarit, waaye daf ma wax ne jeexal na ak yow. Waxuma la ak moom nag, moom mi sëy góor gi xam ak moom ay doom, di war a xam moroomi jigéenam di ko wax si téléphone naan ko sa jëkkër moo wax ne fase na la bu yàgg te yow yaa nga Gambia sax ak sa doom yi. Moo tax mu laaj ma suma namba xarit ma jox ko ko. Ma wax ko loolu ci kanam jëkkëram, mu ne ma maa ngi def téléphone bi speaker, ma ne ko mu ngoog def ko speaker, ma ne ko diw sàngam, yow yaa ma wax ne jeexal nga ak sa jabar tam nga Gambia. Moo tax ma jox la namba bii, yaa ko tay ba leen bon. Xamul lu ma ko waxut keroog. Góor gi dama ko mere bañ tasee si beneen Gambia xew, ma waxaat ko loolu noonu. Ba gaa yi mer suma kaw ne tax ma wax loolu, ma wax loolu, ma ne leen yéen ñëpp a xem moo tax. Yéen ñi koy farle, yéen ñëpp a xem, xaj ngeen moo tax. Instead of moom mu da xaj mi ngeen wax ko ne warut a def loolu, man ngeen di wax ne tax ma wax loolu. Xamee jabar ju rafet joo xam ne boo gisee jigéen ji moo dàq sax jigéen jam doon topp boobu. Gis nga góor gu caga te bugg jigéen te fu mu toll koddal ni mbaam muñ jaale di tërëri nukke.
Fañ ko suuli te soo ko bawut fa lay indil feebar ñu robi la. Sooy wut sëriñ pour mu dem, pour mu weccee ko, du weccee ko. Sooy jooy wala ngay kool yeneen jigéen yi wala ngay def la dara, mënoo ko kool jigéen yi àddina si yëpp. Koo xam ne la sax mën naa taseeg jigéen ci pati wala dara sax nukk ko boog. Yow fooy jëlee na ba bay kool jigéen ja? Nit bu xamul respect si boppam, kum neex nukk, kum lum neex def ak nit. Nukk ni mu gaawee moos, ku ko bugg a def mën nga ko waaye. Te góor gi saa yu ne mu ngi doon kool suma xarit bi di ñaan ne mu ko fa bugg a ñëw si néegam seet si ko ci guddi gi. Suma xarit yi borom ñaari doom la comme man nii, waaye doom yi ñoo mag suma doom yi. Kooku ne ko déedéet, dama bëgg ñu tasee dem restaurant, xamante ndànk-ndànk. Mu tasee moom dem restaurant, mu ngi sol jaaro sëy bi de, dem café, xuti café si bitigi café yi. Kooku ne ko sa jaaro bi nag? Mu ne ko suma baay jaaro sëy ba suma yaay doon sëyee suma baay moom la, ba suma baay deexee moom laa jël xame ko. Xoolal lii rek. Ndekete hoo moom fi mu dëkk ak jigéen ji fu mu dëkk sax soreewut. Jigéen ji ñëw taseeg moom gis ko mu yóbbu doomam ya school. Mu ne ko xaay, suma doom yi fii la ñuy jàngee di, yow ndeke nii leen jegee. Yow de konoon sa jabar dana lii, sa jabar dana ko yëg. Yéen lu tax ngeen mel nii? Fekk time boobu jabaram yëg na ko ba gaay yi bàyyi koolante bi. Di séem ak man mii, xam na góor gu ma doon séyal goo xam ne ma ko fekk si néeg ak jigéen nii. Yenn si yéen xam na kan la si, jaru wax kan la si. Look, maa ngi dem. Man xam naa lii moo tax su may wax façon yii nii la may toll. Jàng bu reede su may wax façon yii nii la may toll. Ñun nag suñ buggee suñ culture bi lii wàññeeku si, suñ gune yi mën a gëm sëy, mën a sëy, ndax suñ gune yi buñ magee duñ dund life boo xam ne duñu neex. Suñ ko buggee fu mu jaar ñu wecci. Ku ci do góor te ñeme jigéen te bon te ñàkk respect sa bopp, jël sa nangam taan wi tàllal ko, koddal ko rek, foo gis ruux ko ni fas wu sibbutu, ne fas wu correct sax du def loolu, dana tànn fas wam koy ruux. Wecceekul te des sa bopp nit te fonk sa nangam taan wi te fonk sa bopp te gore. Jigéen joo xam ne sa jëkkër mu ngi mel noonu, nga ne di wut sëriñ ka jooya ka defante ka kool jigéen ñi ni ko dafa ka defante jigéen ñi. Fompal sa ronkoñ yi, toog te jàpp si Yàlla te teg jigéen ji, wax góor gi, wax ko ay dëgg, won ko ne ko sonn nga, su fekkee du wecceeku dangay dem. Su fekkee nopp na la ba tey, dana la won ne la danaa wecceeku, danaa bàyyi suma jikko yi, soori nangam nangam, balu la xàq properly, te dana wecceeku te dana toog. Su fekkee ne nag nobut la te sëy bi faalewu ko, dana commencé di la wax ne ban jikko laa def, defuma dara, yow kay yaa dee indi problème rek, ngee su la neexee nga dem, su ma yoon def si nekka, da nga bëgg a tas moo tax ngay wax lii nangam nangam ngee. Su boobaa nag def na si yow lu la neex defal. Man Ami Jóob day man góor gu may toogal ci loolu danañ ko robi man. Salaam, xam leen guddee.